Yacine tàppe na fort hier.
Parce que daaw da toog nañu fi démb nga ne ma dafa am ñaar, ñii dañoo am xaalis, ñii dañoo am mbooloo. Nga toog fii, mais nga toog fi, j'ai oublié peut-être li ci tegoon ak yooyu, mais est-ce que ça entre tout simplement dans le cadre que ne peut-être mbir mi prolongation wu génn Tahirou Sarr da ci bokk?
Oui, parce que xam nga foog mu am ñaar. Avant tout, par rapport ak si ñii di manipuler, Tahirou génn na, homme d'affaires am na koppar, waaye compte boo ko tëjee xayrul. Farba démb dama ne ku bàyyi Tahirou mën a bàyyi Farba. Xam nga foofu la ñu yemoon. Ñun ñëpp dañu naan war nañoo bàyyi Farba, waaye bu nekkee ne Farba dafa am leneen lu ko fa fekkat, est-ce que war nañ koo ba? Foofu la wax ji ne woon. Lu génnum Yacine Fall bi foofu la. Parce que damay bañ a dugg si fi nga yegg noonu.
Oui, waaw.
Oui.
Loolu day
Non, oui. Nan la Farba demee ca kaso? Dañu ne CENTIF moo def liggéeyam.
Rapport, oui.
Saytu ko, xool, jóge si kan? Tahirou Sarr. Jóge si Tahirou, koppar goo xam ne jóge na ci trésor ñëw ci Tahirou Sarr, dem si les deux frères de Farba, door a ñëw si Farba. Bu nekkee nag dañu la dossier bi nga xam ne Farba ak Tahirou Sarr ñoo ko bokk, Tahirou Sarr mi nga xam ne moo tax ñu teg loxo Farba génn na. Tahirou Sarr mi nga xam ne moo tax ñu teg loxo Farba, Tahirou génn na te Farba génnul, da nga naan kon dossier politique la. Boo ca yemee foofu, waaye la ca yokk buñ ko waxul sénégalais rek mooy manipulation bi day jàll. Te la ca loo yokk lool nag, loolu dafay leeral lu bari. Léegi nag ñu dugg ci dossier bi. La moo ci yokk, Bamba? Farba nga jàpp, loo ko jàppee? Mbirum association de malfaiteurs, mbirum blanchiment de capitaux, mbirum escroquerie sur les deniers publics. On te parle de 31 milliards ak li nga xam ne moo di 91 milliards. Yóbbu nga ko kaso, mais boo demee kaso am na ñu ne difficulté wér-gu-yaram. Fan la ñuy yóbbu Farba? Pavillon spécial. Léegi Farba boo ko yóbboo pavillon spécial, Bamba, ba tey kaso la, ba tey kaso la. Lu tax ñu yóbbu la kaso? Pour teg la ci yoon. Mais lan la def ca kaso ba? Lan moo tax Tahirou mën a génn, Farba warul mën a génn? Dañu ne gis nañ ci moom ñaari téléphone.
Portable.
Te portable. Tappalekat yi nag dañu naan de association malfaiteur, blanchiment de capitaux, tey lu ñu mujj ci vol de, maanaam yor ñaari téléphone. Non, demeewul noonu.
Ak film bi.
Bamba, yow wala exemple man Daouda Djigal, bu ñu ma jàppoon dugal ma kaso, si lan lañ ma jàppee kaso? Moo di dama luubal lu toll ci 100 millions. Léegi bi ma luubalee 100 millions yi, man dafa am ku ma ca àndaloon, ñun ñaar ñëpp xool nañ ñu, waaye dañ ñoo nar a bàyyi. Biñ ñuy bàyyi, avant ñu ñuy bàyyi ca kaso ba, dama faa yor ñaari téléphone. Wala exemple, tëj nañ ma kaso ci mbirum blanchiment, dem naa ca kaso ba ñu andil ma fa dorog, n'est-ce pas? Dañuy tere dorog.
Oui.
Est-ce que amaatul yeneen charge yu tegu ci yow?
Si da nga salfaañi kay.
Dañ lay génnewaat, yóbbuwaat la ca yoon, daanaat la ci mbirum dorog bi, mu nekk ñaar. Benn. Si tappalekat yi li ñuy wax mooy na ngeen xam ne la ñu doon toppee Farba Ngom tey lañ koy gën a toppee ba tey. Dañ koy toppee dara pour lijjanti loolu, fañ ko yóbbu dafa am noo fa war a demee ca lañ fay tere mu def ko fa, mu defaat fa leneen. Mooy ñaari portable yi nga xam ne yor na ko fa. Ñaari portable yooyu nag, est-ce que war na ko faa yor, Bamba? Est-ce que war na faa yor?
Mukk.
Mukk.
Prisonnier amul droit yor téléphone.
Léegi nag boo ko fa yoree, est-ce que amul daan yu war a mën a tegu sa kaw?
Oui.
Am na daan yu mën a tegu sa kaw. Si foofu nag ñu yemagum, lii moo tax Yacine génn wax ca. Léegi nag waxuma la ñaari téléphone yi lañ ca fekk.
Léegi ñu dugg sax ci téléphone yi, liñ fa fekk ak li mu juróog ba fu ñu toll ni tey. Ñu ñëw ci loolu.
Waa léegi.
Waaw.
Bamba, Par rapport ak si ñaari téléphones yi, lan lañ fekk si téléphone yi, luñ ci fekk?
Oui.
Parce que buñ la waxee ne waaw, avant ñaari téléphones yi, liñ ca fekk yorum téléphone bi.
Oui, mais daaw l'utilisation des téléphones dans ci kii Parce que amoon na fi cas ba amoon Liberté 6 gi su ma juumul.
Merci beaucoup. Waaw.
C'est un peu récurrent, dafay faral di am ci prison yi.
Bamba, nan nga waree yor téléphone le prisonnier? Fii nag mooy mbir mi ñu jeexal ko. Boo sukkandiku ci l'article 135 bu numéro 2001 bu 4 mai. Dafay ñëw, le prisonnier mën na nekk ci kaso bi wax ak ñi nekk ci biti, waaye fan nan la war a demee, nan la war a demee? Dañ la via courrier, xam nga courrier.
Oui.
N'est-ce pas? Ñu ne la via ak li nga xam ne moo di parloir. Ñu ne si yenn certains cas yi lañ la may ngay nga woote téléphone fixe, mais dañu lay surveiller.
Waaw. Garde day taxaw.
Waaw. Léegi loolu boo ko matalewul rek mooy ay daan mën na ñëw.
Oui.
Loolu ay daan mën na ñëw. Kon ñaari téléphone yi mu yor waru ko yor. Léegi nag ñaari téléphone yooyu.
Lu mu jur?
Liñ ca wax moo ñu ne dañ ko doon dégg mu nekk en communication ak ñan? Waa Maroc, waa Mali, waa Autriche, waa Bangladesh, waa États-Unis. Si lan? Opération financière nationale et internationale. Yow, association de malfaiteurs en bande criminelle, blanchiment capitaux lañ lay toppee de.
Oui.
Lañ lay toppee, yow fa nga toog ca kaso ba may na la nga mën a continuer di def ay opération financière, te la ñu waxoon mooy nañu tëj say compte.
Oui, de façon conservatoire, loolu la juge bi jël comme dogal.
Léegi de façon conservatoire.
Waaw.
Léegi yow fan nga mën a jaar ji ba dawal, bay dawal, bay def ay opération financière? Beneen bi ngay continuer déggante ak ñoom ay chantier en construction, ay échanges répétés. Ñu naan la acteur politique yoo xam ne dañoo nekk acteur politique koo xam ne jàpp nañ ko, mais moo ngi si biti, liberté provisoire la.
Kuñ jàpp, kuñ bàyyi, ku mu doon communiquer.
Waaw.
Koo détenu way.
Ñu naan la appel, message WhatsApp. Léegi les avocats yu mu doon waxal, ñett ci ay avocats ñoo xam ne nekkoon nañ fi ministre, foofu it mbir la.
Cheikh Bara ki am na ñu mu cité.
Waaw, am na ñu mu cité.
Waaw.
Mais léegi est-ce que Bamba, ki nga xam ne moo di l'avocat mën na wax ak client am, waaw wala déet? Waaw. Ñee dañ lay may visite.
Oui.
Mais l'avocat la ñu may sax. Xanaa ba ñetti yoon wala heure bu la neex nga mën a ñëw seet si ki nga xam ne mooy sa client. Waaye nag da ci am foo cee yem, Bamba. Si lan lay doon booy wax ak ñoom par rapport ak si
dossier bi.
Dossier bi. Waaye léegi Bamba, bu ñu nee avocat ay échange WhatsApp am na ci, bu nekkee avocat yi dañoo jàpp si flux financier yi am PV bi nga xam ne dañ ko ciy waxet.
Oui, PV d'audition bi.
Nga am ko te waroo koo am, am benn vidéo buñ cee wax, mooy est-ce que avocat yooyu yem nañ ci dossier bi ñu war a ne? Non, non. Loolu nag buñ ca dekkulee avocat yooyu, bâtonnier war na am si ñoom wàll, n'est-ce pas? Yacine wax na ko.
Oui.
Waaw.
Parce que neen PV yi moo doon permettre Farba xam la lay tontu ak yooyu.
Waaw, PV kan la?
Oui, te je pense jour bu ñuy ñëwaat ci audition ñoom ñaar, am na peut-être des similarités yu amoon ci yenn tontu ak yooyu, je pense, su ma jumul.
Da ngay dégg ne parce que foog nga xam ne ñoom ñaar, Farba nag moom tee na réew mi. Buñ ko yëgee, Farba kaso ba la nekk tee réew mi. Maanaam Ñoom ñaar bañ ko ba bokkuñu fi ñu leen tëj, te dañuy bañ ñu jege bay waxante ci dossier bi.
Oui, moo tax moom mu nekkoon Cap Manuel, je pense, ouais, Cap.
Léegi bu nekkee ne yow si yan PV nga yor, jàpp nañ ma Farba, lan lay doy PV wu ñeneen? Kay buy doyee PV wu kenn lay soxla, mooy PV ki nga xam ne ñoom ñaar dañ leen jàppandoo, parce que yow Tahirou tax ñu jàpp la, Tahirou tax nga jàpp la, mais booba tey yéen ñaar confrontation directe bi amagul woon jamono googu. Mais bu nekkee ne am nga PV bi nga xam ne mooy PV wu Tahirou, yow di nga xam fooy sukkandiku pour mën a tontu. Te it foog ñu xool na yéen ñaar ndax seeni wax waroo na pour ñu mën leen teg loxo. Mais bu nekkee ne yéen ñaar ñëpp a yëkkateendoo di dóorandoo, dans ce cas mënta ne. Mais si jamais on te dit que les avocats bokk nañ li tax chantier di dox, bu nekkee ne avocats yi bokk nañ si wàllum koppar boobu di dem ak ñëw, bu nekkee ne avocats yooyu bokk nañ si mooy vidéo yi nga xam ne moom la ñuy wax, vidéo yi bokk nañ ci yooyee, est-ce que tey réellement avocat yooyu daan waroo tegu seen kaw? Oui, daan war na tegu seen kaw, parce que wuute nag li nga xam ne moom la ñu waroon def ci liggéey ba. Beneen bi lu ñuy wax ay taskatu xibaar.
Oui.
N'est-ce pas? Lan ngay natt par rapport ci dossier bi? Da nga koy natt ne Farba mu ngi ca kaso ba, waaye la Farba mën a lijjanti, yow mii toog fi mënoo koo lijjanti. Dans ce cas Farba yéen a jàpp, ñun ñoo jàppoon ne moo ngi ca kaso, waaye nekkul ca kaso. Ba mu nag lii dafay yaatal lu bari bari bari.
Kon est-ce que day ñëw ci ñu doon wax ne gars yi dem kaso bëri nañ?
Ah.
Man est-ce que dafay ñëw ci li doon gars yi di wax ne dem kaso bi yomb na?
Avant tout toog nañ fii ma ne la, avant tout toog nañ fii ma ne la, am na ci ñenn ñoo xam ne fi ñu toll nii, am na ci ñenn ñoo xam ne fi ñu toll nii dañoo bëgg a dem kaso. Gisoo woon ñenn ñi da leen jaral ñu dem kaso, jaral na leen ñu saaga, wax musiba. Xaw ma ndax yaa ngi bàyyi xel.
Waay.
Yow waroo poser question ñooñu lu taxoon ñu doon dem kaso. Ku ci dem ñëw ne gis naa Farba.
Oui.
Seetloo ñenn ñi bi ñu demee kaso génn dañoo ñëw di saaga. Ñenn ñi da leen jaral ñu génn fii dem porter ji combat ba. Beneen bi mooy les lundis de Farba, journal yi gisoo leen fi. Xanaa xamoo mbirum Farba bi day tax yu bari yoo xam ne daa nañu ko wax. Mooy gis nga fi ab ndaje woowoon nañ fi Serigne Saliou Gueye ne dañ ko porter plainte.
Oui.
Tey est-ce que Serigne Saliou Gueye amul dëgg?
Déglu woon nañ ko sax suma jumul si.
Est-ce que tey amul dëgg? Parce que nag foog nga xam leen génnum Farba, génnum Farba li mu jar jarul bu ñeneen ñi. Xoolal bépp ndaje mbooloo lu ñu organiser pour Farba génn. Démb nag dañoo këpp seen yelwaan, moo tax ñenn ñi di fëgg porte bi.
Seen yaakaar a tas daal.
Yaakaar bee tas. Beneen bi aussi, mbirum Farba bii day tax ñu ne Bamba, est-ce que Farba feebaroon na? Yacine nag wax na ko. Luñ la waxoon buy nelaw di.
Mën na am arrêt cardiaque.
Nelaw di dee.
Mort subite, way.
259 minutes appel et échange plus de 275 158 avec directeur publication 200 koo xam ne téléphone am moo ngi si liiwam, moo ngi si nopp bi as 24, kooku feebar na ah.
Mais loolu je pense juste moo jëloon ay médecins ñu def kon l'expertise su ma juumul.
Yooyu nag day andiwaat samp, moo tax Yacine wax na ko. Ne est-ce que réellement li ñu doon wax ci Farba feebar gi ni mel am na ko mooy suba. Xam nga ne foog nga comprendre leen, pavillon spécial moo gën a yomb, kaso ba rigueur ba cee am. Mën na wàññeeku.
Parce que fii.
Li ni mel oui, parce que kaso ba day gën a metti. Le fekk nga jógee kaso ba ñëw pavillon spécial moo la mën a may li ni mel. Xam nga ndax dégg nga ma. Léegi lii day firndelaat mooy est-ce que réellement Farba feebaroon na?
Mort subite, buy tëdd di dee lañ la doon wax, warul nelaw. Ñenn ñi ne parfois ñoo doon dem seeti ji ko, ñu bindal la l'état jàmbal, bindal la Farba mu ngi ci digganteeg dund ak dee.
Oui, mosoon nañ sax aj ay visitam ak yooyu ah.
Waaw.
Toogoon fi ab diir boo xam ne ñu ne Farba recevoir kenn.
Kon da nga naan est-ce que réellement si lépp lu ñu def par rapport ak si communication ak liñ ci wax ak jëmm ji niñ la waxee ne feebar na, ndax mën nga sampum laaj tey poser question: est-ce que réellement waa ji feebaroon na? Ndax Bamba ku feebar du woote Mali, du woote Maroc, du woote Bangladesh, du woote États-Unis, doo dégg ci moom ay flux financiers. Doo wax ne ku feebar du lijjanti projet, maanaam procès verbal comme ko seqal. Ku feebar doo ko dégg ñu ne la wax na plus de cent, maanaam 259 ay minutes wala kay 175 yi essence. Ku feebar amul temps bu muy lijjanti ay mbirum ak i journaliste. C'est-à-dire foog nga comprendre leen jëmm ji ca kaso ba tax na mu mën a téye réew mi.
Maîtriser ko.
Maîtriser ko. Yow lu ñu la jàppee association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, ñu tëj say mbir, mais taxul ne am nga sa xaalis nga def. Kuy woote kay ne samay chantier na dox, kooku dafa noppal ko joon vacances la demoon.
Ah, Tahirou ne dafa demoon vacances.
Mais lii nag kii moom moo dem, kii moo nekkoon vacances. Yow loo xam ne pôle judiciaire financier la yem, PV bi nga mën ko am. Yow nga mën a yor deux téléphones di li wax ak ku la neex, am WhatsApp, bu la neexee def appel vidéo. Et on te dit le gars il est malade ah. Foofu kon ma jàpp ne feebar it li Yàlla xam ñoo ko fay wax it amul. Léegi par rapport ak les vidéos.
Vidéo yi, vidéo lu mu?
Ah man
Parce que justement en français moom wax na ne vidéo pornographique, c'est pas. Lan moo nekkoon l'utilité bi wala lan moo nekkoon solo si yooyu les vidéos? Dem nag Cheikh Bara nee na dunduñu ko fogee noonu la demee, peut-être mën na nekk ay vidéo chantage ak yu ni mel.
Bon, parce que nag ni ma koy waxee ne xam nga buñ ne vidéo pornographique rek, ñun ñu ci bëri dañuy xalaat ne da ngay dem pour bégal say bët ak di jéem a yee say cër.
Cër rek.
Bàyyi bu ma wax ngay ree.
Astafurlah, allez-y waay.
Damay expliquer mais pour di ree.
Waaw, allez-y.
Léegi question bi ngay poser mooy est-ce que réellement vidéo donc jar na yooyu xool di ci bég, ndax vidéo yooyu jar na nga koy envoyer say avocat?
Oui, interrogation la bu ñu mën a poser.
Parce que bu nekkee ne sa avocat nga koy envoyé, moom moo la ëpp temps. Pavillon spécial, connexion bi mën na am problème, moom mën na am temps wu gën a mën laa dàq seetaan. Fii la ñuy waxee rek, bu nekkee dundal yi bëtëb, bu ko neexee këram mën na bàyyi ba guddi def écran géant seetaan. Mais jàpp naa ne vidéo pornographique yi ñuy wax fi ñu koy yóbbu yeggu fa. Wuute nag ñaari gars yu nekk fee, booy temps yi bii moo gën a bees, hardcore gaa ngi ni xaar ma envoyé la. Mbir mi du mbirum hardcore, mbir mi Oui, mbir mi li mu war a nekk lenn lañ ci war a laajte mooy est-ce que nekkul ne vidéo yi ni mel, est-ce que nekkul ne vidéo yi ni mel nekkul ay vidéo yoo xam ne pourquoi mu war a dem ci avocat bi?
Gën naa dus. Oui.
Bu demee rek avocat, mbirum confidence, maanaam di nga am ci moom di nga.
Mbirum peut-être chantage ñen ñi.
Non, oui, non, peut-être dina la jege. Vidéo ñan la, loolay wax ji. Man damay bañ, est-ce que amaatuñ fi ab kocc bu ñu xamul? Parce que nag yàgg naa laa wax ci réew mi.
Oui.
Dossier wu Kocc li ma taxoon bëgg man ñu ko doon gën a xóotal, parce que damaa bëggoon bu nekkee am na ci ay politiciens yoo xam ne nootoon nañ leen pour ñu xam.
Oui.
Oui, mën na nekk des vidéos yoo xam ne tey est-ce que réellement amul loo xam ne seq nañ ko nit Suba buñ ko ci bëggee teg pression jaarale ko ci vidéo ba. Est-ce que amuñu vidéo koo xam ne suba moom lañ ko mën a chantage, peut-être ñu génn fa ñu ne? Parce que oui, man gëw ma ne dem télécharger la tàppe tak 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 télécharger vidéo dugal dundal say bët. Non, non. Man dama naan est-ce que li ñu gis nekkul ne ku nekk ci réew mi ñu caméra ko, filmer ko à son insu? Est-ce que nekkul keneen koo xam ne am na fu ñoo xam ne montel nañ ko ay caméra? Est-ce que yónni ñu kenn mu am benn vidéo? Est-ce que keneen jaarewul feneen filmer nit ki? Pour suba par rapport ak seeni mbir ñu mën la see chanter. Xam nga ñu bari parfois da ngay gis ne bu ñu jëlee yenn décision da ngay poser des questions, lu tax ñu poser jël décision gi ni mel. Am na ñoo xam ne sutura gi ñu bëgg a sàmm sàmm mën na tax nga jaarale leen foofu. Mais Bamba, bu ñu demee exemple, bu ñu demee, pourtant man waxuma.
Allez-y Daouda.
Pourtant man waxuma li tax.
Ah non, ah da koy xam nga, allez-y rek, continuer.
Pourtant waxuma fi dara de.
Xam nga daal tëgg sa war a okkatu daal man walta ànd daal.
Ah déedéet.
Manoo émission fii di émission extérieure loolu tax rek de. Voilà, te gars yi léegi dañuy vérifier affaire yeeg yooyu daal. Voilà, benn émission mooy war a am.
Bon.
Micro bi ngay xool, wax ci micro bi.
Non, bon. Pour ma tënk ko si loolu.
Voilà, très bien.
Pour ma tënk ko si loolu, parce que démb gis naa si lu bari luñ ci wax. Et je ne pense pas que si loolu man it. Yaakaar naa ne ñun fi ñu ko yemale, parce que ñun moo pornographique bi moo ñu sonal. Dañ dégg porno rek dañuy foog ne kuy bànneexu la. Weesu na ji loolu si li ñu yaakaar. Vidéo yooyu yaakaar naa ne enquête mën nañ ci amee, te buñ ko xóotalee, est-ce que amul ku ñu tee soi-disant lomotif am? Xam nga mère Yacine nag moom xamul jamonoy lomotif moom. Wii ñoom mën nañ wax ne ñoom, oui, bon, c'est vrai ah.
Oui.
Ñoom seen jargon mën nañ wax ne vidéo pornographique la, mais ñun suñu jargon ak suñu génération.
Ci jamono ji toll.
Ñoom li ñuy tuddee pornographique, ñun mën nañ ko tuddee lomotif. Bu ne woon lomotif, suñu xel dañ naan xam nga li ñu ne pornographique, nit yi xalaat ji fee.
Waaw, ci xeeti yooyu noonu.
Xeeti yooyu. Parce que dañ ko faa def pour nit yi seetaan. Bu ñu nee lomotif mooy filmer ne nit ki à son insu wala dara. Moo tax man damaa jàpp ne bu maire bi ñëwoon ba ma ne dama naan ko kaay nga jël suñu jargon, ñun suñu génération, ñoom pornographique la ñuy wax. Mais bu nekkee ñun, est-ce que mënul ne ñun li ñu jàppee pornographique, est-ce que ñun ñoom lañ ko jàppee, est-ce que ñun mënuñu koo jàppee ab lomotifu jàmbur? Est-ce que mënuñu koo jàppee ab lomotifu jàmbur? Bu nekkee lomotifu jàmbur nag, ndax nekkul ne mbirum chantage ak yi ci jëm. Moo tax yaakaar naa ne war nañ koo gën a xóotal.
Oui.
Surtout buñ ko joxee li nga xam ne moo di ab avocat. Rawatina kiñ ko jox suba, bu nekkee avocat bi mën na cee laale lenn loo xam ne mën nañ cee chanter nit. Dans ce cas moom it yaakaar naa ne ay daan dina fa mën a am.
Waaw, normal, le bâtonnier war na jël ay daan justement.
Moo tax na fi ñu toll nii.
Oui.
Am na principe secret bi, am na limite illégalité bi, waaye conséquences ya lañ ca mën a fekk, surtout les avocats. Bu ñu demee ca enquête déontologie ba, mën nañ cee ñëw. Mën nañu wax ne ma manqué na li nga xam ne moo di ba muy prêter serment la ma nga xam ne moom la ca waxit.
Oui.
Honneur am ay délicatesse ak yooyu. Action disciplinaire yi nga xam ne mën na ko cee fekk, mën nañ ko sanctionner, waaye aussi mën nañ ko radier définitif bu nekkee avocat yi laale nañ par rapport ak si yi ni mel.
Ok.
Action pénale bi aussi mën na cee bokk ne le procureur mu taxaw ca pour ñu poursuivre avocat. Bu ci action pénale, oui, parce que nag foog ñu bàyyi ci xel leen mooy message WhatsApp yi ñu wax. Ñu ne les appels yi nga xam ne moom la ñu wax, bu nekkee appels yooyu dañuy participer leen ci mbirum réseau par rapport ak ci blanchiment bi. Parce que foog ngeen xam ne ci li ñuy wax ay avocat am weesu na entre kenn kuy défendre nit, mais li ngay njortu ne dañoo nekk ci lan loo xam ne des avocats yoo xam ne dañuy taxaw Koo xam ne dañuy bokk ak ñoom la ñu séq. Kooku nag bu nekkee ne ci flux yi nga xam ne wàllum koppar gi la, ci wàllum politique la, ci wàllum dajale nit yi la, bu nekkee yooyu da cee laale, jàpp naa ne suba ay poursuite mën na cee am. Mbir ngi nii boo xam ne Bamba lu ñu war a lijjanti la, te mbir gi ni mel dina définir loolu ànd bi ci kaw. Ñaar ñi ànd.